Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Nuyu mbokk yi ñu teewlu yëpp ci turu jëwriñu Cheikh Fall ji di Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda, di leen jottali ab nuyoom, di leen jottali ay cantam ak i ngërëmam, di leen jottali ay ñaanam ci li nu weesu lépp te taxawaay yi mat sëkk ak fii nu toll, di jottali ndigal loo xam ne mu ngi bàyyikoo ci moom, mu jëm ci alali maam Cheikh Ibrahima Fall bu Serigne Omar Seck mii jiite leen. Sëriñ bi wax ne mu ngi seereel ñëpp cant gum leen sant ak gërëm gum leen gërëm ci taxawaay yi nga xam ne am nañ ko ci liggéey yi fi jaar yëpp nag, muy ndigal yu bàyyi ko kër Sëñ Touba ñëw kër Cheikh Ibra, wala ndigal loo xamante ne bii Cheikh Fall la ko joxe te mu jëm kër Sëñ Touba. Sëñ bi xamal ñëpp ni ñoom day seenu taxawaay taxawaay bu ràññiku la, ndax liggéey bi taxaw nañ ci taxawaay bu mat sëkk ba sëriñ bi am ko nam ko bëggee. Kon ñu ngi leen di ñaanal sama borom dolli leen ay xéewal, sama borom dolli leen a taxaw, sama borom kàttanal leen ba li sëriñ bi bëgg te nu yéene ko ñoom kàttan nag man koo jëf. Li waral jataay bi nag mooy ndigal lu yees loo xam ne daa mel ne sax du ndigal lu yees ndax tàmm nañ ko, waaye nag ndigal lu mujj rek moom day doon lu yees ci nun, muy liggéey bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, muy liggéey tabaski yi. Sëriñ bi wax ne jox na ndigal sëriñ Omar Seck mii ak alali maam Cheikh Ibrahima Fall ci taxawaay boo xamante ni bii dina fawxa taxawaay bi ñu fi amoon daaw, muy la nga xam ne jëfoon nañ ko daaw ci tabaski yi. Sëriñ bi santoon ci lool, mu doonoon loo xam ne lu am solo la. Sëriñ bi wax ne mi ngi sàkku bi tabaski gii nu jëm, liggéey bu nu defoon daaw rek nu yokk ko, wala bu nu ko mënta fulit nu yokk ko ba mu ràññi ko bu baax a baax. Dafay mel ne am na lim boo xam ne bii sax tuddal na ko sëriñ bi, waaye li am solo mooy lépp lu fi tàbbi rek danañ ko teg ci loxol maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi wax ne mu ngi jox mbooleem ndigal ko mbooleem koo xam ne yaa ngi ànd ak moom liggéey bi, ak mbooleem koo xam ne am nga yéene tàbbi ci liggéey bi te jaarale ko ci alali Cheikh Ibrahima Fall, mu ngi lay soññ te di leen xamal ni lépp lu egsi fi moom rek dana lu jaar ci sëriñ Omar Seck dana egsi fi moom te dana ko jëbbal Sëriñ Tuubaa. Kon mu ngi soññ ñëpp nag ñu am ci taxawaay bu mat sëkk, kenn ku ne la nga jëfoon daaw nga fexe koo weesu, ngir yoon wi moo baaxoo noonu, jëfi tey ju ne day gàcceel jëfi démb ja. Kon nag ñun ñëpp ñu jaajuwaat rek, xam ne ndigal wàcc na jëm ci alali maam Cheikh Ibrahima Fall, te xam nañ ni ñoom la tax ndigal li di ñëw fi ñoom saa su ne ñoo ko wane, ñoo ko dox, muy taxawaay bu mat sëkk bu ñu am ànd ak Cheikh Fall liggéeyam bii. Sëñ bi di leen ñaanal nag Yàlla saa borom kàttanal leen te xéwal leen ba fu nu ko bëgg a yóbbu rek ñu weesu ko ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi ñaan ñu àgg seen jàmm, luñ ci jëfoon daaw rek suñu jëfi ren bi gàcceel ko. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.